Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa habibina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man wala. Waliya barik fi jamihi alxarakaat wassakanaat wajcalanha barakaat wa bi kalaami isfi sudur alxawmi almuminina mughniyan an lawmi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi amaat tawfeex bu baax, tawfeex ju ànd ak sant Yàlla ak sëriñ bi, suñu Borom mi ñu may ñu doon waajal ay màggal yi, màggal yi ñu weesu te may mayaat na itam ñëw fas yéene waajal màggal gi ñu dëdmal. Nañ Yàlla may tawfeex ñu fekke ko te defe ko na ko sëñ bi bëgge, te ñu fekke waat yeneen màggal yu bari. Sunu jub ak sunu wuti sëñ bi ak bëggam ak sunu dolli ko ci sëñ bi di gën a yokk. Comme noonu ñu ko waxee, ñoo ngi ñaanal tam Sëñ Muntaxa gën a yàgg te gën a wér, te àggale ay naalam te nu ànd ko moom, te sëriñ bi gërëm nu gërëm suñu mbir. Mu mel ne comme noonu ñu ko waxee, mooy ñu jéem a wax tuuti tuuti rek ci njariñu màggal. Bu soobee Yàlla, waa màggal ay njariñam àpp wut, ay njariñam àpp wut. Ci misaal rek, maanaam làmp bi ngeen gis wala làmp bi ñu gis muy leeral ak fiilam, am na fu mu bàyyeekoo. Mu ngi mun génnee ci mbedd mi itam, làmp yiy leeral yépp seeni fiil am na fu ñu bàyyeekoo. Am na benn barab boo xamante ni fiil yi leeral ci kër yeeg mbedd meeg yëpp, foofu la ñuy bàyyeekoo. Xam ne foofu la njariñu courant bi nekk nag, di ko jox ñi ci des. Suñ borom, sëñ bi nag dafa wax ne boromam loolu la ko defal. Mooy jamaa yi, loolu ma wax jamaa lil jaamiu ak jamaatali yooyu muy wax ak mënal majaami. Noonu daa koy faral di leerale. Mënal majaami mooy loolu. Sëñ bi nag dafa wax ne li jiitu muy génn ñu dem ci géej gi, ba demee ci dajale Sëñ Abdou Lahad, yàlla na ko Yàlla doole ngërëm ak leer, danga ko ci fekk. Mu ne suñ boroom da koo digal génn gi, waaye bakkan si ba génn. Loolu nag moom ay waxam la ak diggam ak boroomam, ndax bu ne bakkan moom wuute naa ñun suñuy bakkan. Waaye nee na bakkan daal di si ba génn, waaye nee na rek mu daal di topp ndigal. Nee na bi mu toppee ndigal, li mu am lépp ci la ko amee, ñu aju ci moom ñëpp itam li ñu am ci lañ ko amee. Ba tey boo demee ci dajale Sëñ Abdou Lahad yooyu, wax na itam ne law xarajtu la halaktu wa ahlakat. Su ma génnutoon kon duma baaxle te kenn du baaxle. Dafa wax ne bu génnutoon kon mbiram du mën a baax, mbiri kenn itam du mën a baax. Ba tey boo demee ci dajale yooyu, boo demee ci Irwa u Nadim bu Sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana, waaw, wax na fa lu aju ci loolu, ndax nee na ñi aju ci moom ñépp, bu ñu aju wutoon ci moom, doonte benn, doonte ab diir lay doon, lu mu néew néew ak lu mu yàgg-yàgg, danañ ko def ci këru safaan. Maanaam aju gi aju ci moom ci la leen suñ borom farale jaaruwaay boobu nga xam naroon nañ caa jaar. Te loolu lépp itam mi ngi ko amee ci génn gi nga xamante ni moom la génnoon doon liggéeyal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon day mel ni bu jaayante gi amutoon ak génn gi bu amutoon, kon kër googee ñu aju ci moom, lenn lu ñu mën a defal seen borom ba duñ fa jaar, duñ ko mën a am. Kon bokk na ci njariñi, mooy njariñi màggal gi, mooy ñun garanté gi ñu am ci ak texe, garanté gi ñu am ci àjjana. Loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin, sunu àjjana dafa leer nañ. Alhamdulilah, maanaam li fekk rek jant baa ngi leer, Bu fekk guddee ngi am, bëccëgee ngi di am rek, suñu àjjana dafa leer nañ. Loolu nag du pàgguteef, du ay julli yu bari dañ koy def bu baax, du koor yu bari dañ koy def bu baax, du jàng Alxuraan dañ koy def bu baax, waaye tawfeex ji ñu am ci sëñ bi moo ñu fàggul loolu. Te sëñ bi itam nee na loolu mi ngi ko amee ci génn gi la ko amee. Waaw, loolu Sëñ Musaa Ka wax na ko, bu dul woon ak dem bi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Doon naa jéem a wax lu xaw a niroog loolu sax. Billaahi lawlaahu kon jahannama faaw ñu jaari fa laa budda lii yéem na ma. Billaahi lawlaa cheikh ñu weddi borom booley mooy ak a bokkaale ko amul moroom. Loolu tax na ku jaamooti sun borom walla mang ca mooy caabi baaxil xadiim. Loolu tax na jaamu ko ànd ak dëddu xadiim kiiraayi ki bàkkaar lay jural boroom. Musul nu yaa rabbi ci gàntal xadiim ak kooka natoo abadan yaa xadiim. Taw feexe nu yaa rabbi ci sopp xadiim gu lekk faaw sunuy xol bam jeex ci moom. Xam naa bu wér ne lottu naa ci tagg xadiim, tagg wu sell wu kawe woyee ca moom. Li sababi asaami ak samay tilim ci topp bakkan ak bànneex dox fir war xam. Kon njariñul màggal gi ba tey sëñ bi dafa wax ne dafa am ñett yoo xamante ni da ko bëggoon te amu ko, te mooy kamaalul iman, kamaalul islaam, kamaalul ihsaan. Te loolu daanaka wër ci sëriñ si, waaye amu ko ci ñoom. Kon sëñ bi boo déggee léeg-léeg muy wax diggam ak sëriñ si, loolu ci tolluwaayam la. Waaye boo gisee sëriñ soosu muy wax, ku ci nekk jaar na ci yow, tërbiyewu la, jël sa wird werd ko lu yàgg ba laq sa ngërëm, tàgg la itam. Ndax boo xoolee ci dajale Sëñ Abdul Ahad yi, nee na dafa tàgg si Abdul Xaadir, tàgg si Abul Xasan, waaye tàgg si Abdul Xaadir, tàgg si Ahmad Atijaani, waaye daf mu yéex a tàgg si Abul Xasan. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko: "Lu tax nga tagg sama ñaari sët yi te taggoo Abul Xasan mi?" Kon nee na loolu moo ko yóbbu woon ci demu géej gi, mooy mën a làq yooyu, te loolu mënu ko woon a am fenn fu dut rek mu génn dem ci tukki boobu. Kon tukki boobu mooy tukki bi nga xamante ni li mu bëgg lépp ci la ko amee, ñu nit liñ bëgg ci lañ ko amee. Kon mën nañ koo tëjee rek nettali sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Borom Dër bi suñu soo xasaayit, mooy nettali boobu muy wax ne bisu màggal gi bu ñëwee, boo demee fa ñuy joxe bernde ya, nga xéewlu ca bernde yooyu ñuy joxe. Nee na fa nga ganee àddina ba fi nga lekke bernde yooyu, bàkkaaru ba ma sa def suñu borom baal na la ko. Foofu nga lekk bernde yi ba waxtu wi dellu si déwén, mënatoo def lu la yàllay topp. Loolu kenn mësu koo gis. Loolu te nag loolu lu tuuti la. Maanaam sëñ bi lépp luñ ko waxal rek, sëñ bi li mu wax ci yonente bi mooy wa annahu doonahu xaqlun wa afkaaru. Kooku mooy sëñ bi. Sëñ bi dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk, maanaam xel yépp ak xalaat yépp, li ñuy xóot xóot ak li ñuy gudd gudd, ñu ngi ci roon yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn mënta jot ab dëgg-dëggam. Sëñ bi itam noonu la demee. Lu baax loo wax ci moom, la ca des toll na ni ëpp na, ëpp na fépp suuf yi. Yal nañu Yàlla defal ci moom tawféex te may na nu fekke màggal gi te nu defee ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko gërëmee, te mu gàttal nañu ci tawféexam. Wa axiru da'waana alhamdulillahi.